Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maa ngi nuyu ummal islaami bi yëpp fu ñu mën a nekk ci àddina bi, di wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla nañu Yàlla yool ci suñu musiba te wutalal ñu la gën li ñàkk. Ki nga xam ne tey dem na, mën nañu wax ci moom lu bari, waaye mën nañu wax ci moom tamit benn baar rek, mooy ne comme la Seydi Ali waxoon ca Baay bañ ko tëralee, ku ne di wax mu ne sëriñ bi jullit la, waaye Cheikh Ahmad Tidiane tamit doomi Cheikh Ibrahim la, doomi Cheikh Ibrahim la ci mboolem fànn yi. Jur nañ ko fañ ko war a juree. Soo gisee Cheikh Ahmad Tidiane rek, jarul ngay laajte, da nga xam ne jëmm ji ci ku màgg la bàyyee ko, da nga xam ne kii moom jarul laajte, doomi Cheikh Ibrahim dëgg la. Ci bépp boor boo ko ca lambee rek da nga dañ ne Cheikh Ahmad Tidiane doomi Cheikh Ibrahim la. Muy ndaw loo xam ne ci kanamam baayam jàngal Alxuraan, teel koo tari lool, Yàlla may ko mu wëññee ko at ñëw di jàng xam-xam ci diggante Baay Amadou Thiam ak baayam ak Seydi Aliou. Yàlla may ko itam lépp lu mu jàng daf ko maîtriser ci boppam bi. Yàlla may ko itam mu sànni ndoom nga fële, def ne moom fi muy mën a jariñoo ci baayam mooy ne comme ñëpp ngi ñëw di jariñu ci buntub taalibe, mu summee ko, sumb boom doom, sol bubam doom ak taalibe. Yàlla may ko muy liggéeyal baayam ba baayam gërëm ko ci lu duut benn sikkaange, ndax waxtu bu baayam jógee mu jóg, lu baayam soxla ma ngi ca taxaw. Ba muy ànd ak baayam di tukki, boobu xale bu ndaw la, ndaxte su ngeen demee da ngeen seet ci photo yi, boobu mi ngi nekk xale, mu ànd ak baay ak Ata. Ata mooy baay Abdul Malik muy xam ne moo doon baay yaa Balqis mi nga xam ne soxna la ci Mawlana Cheikh Ibrahim. Tukki moom baay tukki di ànd ak ñoom, booba baay ak ci baay Cheikh Ahmad Tidiane mi ngi nekk ndaw, Abdul Malik itam nekk ndaw. Abdul Malik doomi buuri Ukayni, Cheikh Ahmad Tidiane di doomi Mawlana Cheikh Ibrahim. Mu yàgg ànd ak moom, yàgg koo yónnee itam, moom kenn mooy dem. Ba ko bàyyi di yónnee ci Jamal Abdou Nasser, booba lu ndaw la. Cheikh Ahmad Tidiane su fekkoon ne bàyyi nangu na ne kon moom mooy nekk ambassadeur Sénégal ca Égypte, waaye bàyyi dafa xam ne am na leen lu ëpp loolu, te su toogee foofa dana am yeneen ñu ko waroon a liggéey te ku mën a liggéey la, moo tax bàyyi nangu wut. Mais Senghor li mu bëggoon mooy Cheikh Ahmad Tidiane nekk ambassadeur extraordinaire ca Égypte, toogal fa Sénégal. Loolu ñu bëri xamuñ ko, waaye moom nekkoon na ambassadeur baayam, parce que ambassadeur bu toog ci benn place, fenn place la nga em, waaye moom dafa nekkoon baayam, dafa nekkoon ambassadeur boo xam ne international la ci baayam. Seetal na baayam mboolem président yi ci Afrique fii, li ci ëpp baay Cheikh Ahmad Tidiane la ci daan yónni. Muy ci Niger, ci Sénégal gi la gën a jege, muy ak ci Gambie gi la gën a jege, muy ci Nigéria, muy ci Côte d'Ivoire ci Houphouët-Boigny, muy ci Niger, place yëpp baay daf di daan yónni Cheikh Ahmad Tidiane. Nigéria biñ soxlaa indépendance, baay dimbale leen, taxaw ci taxawaay bu rafet. Bañ leen ko joxee, bañ koy feetu te baay ñu ite baay pour mu teew, baay mënut a dem, baay dafa yebal doomam Cheikh Ahmad Tidiane mu dem teewal ko fa. Gambie gii nii biñ amee indépendance, bañ invité baay, baay mënut a dem, baay dafa yebal Cheikh Ahmad Tidiane mu dem mu teewal ko fa. Looloo tax Yaya Jammeh delloo ko woon njukkal bi muy feetal indépendance am 32 at ci indépendance Gambie, dafa invité Cheikh Ahmad Tidiane, def ko mooy invité d'honneur, mu dem teew fa ak mboolem lenn ci waa pays bi. Ba ñuy teg première pierre comme ba nekk ca Farafeñe, Cheikh Ahmad Tidiane la jox cër bi, moo dem teg première pierre bi. Moo tax bañ koy ubbiwaat, ki fi nekk président ne moom itam la fa ki fi newoon defal moom lay dem, dafay teg yëf yi yëpp te loxo Cheikh Ahmad Tidiane.
Cheikh Ahmad Tidiane gannaaw si mënta dem, mu yebal porte-parole am Cheikh Mouhamadoul Mahi Aliou Cissé, ñun ñu ànd ak moom dem fekkele ji ko. Cheikh Ahmad Tidiane, conseil régional yi xewoon na fi bu njëkk, ñu koy wax assemblée régionale. Gis nga fii justice bi nekk, tribunal bi nekk ni ci boor garage Nioro, foofu moo doon assemblée régionale. Cheikh Ahmad Tidiane ci député yi la bokkoon. Ñu bëri xamuñ loolu. Nekkoon na ci député régional, nekkoon na ci. Kon Cheikh Ahmad Tidiane xiw wax mos a xew rek dugal na ci loxoom. Ba pare waxuma ne am na ngërmaaneel baayam, waaye xemut ci am ngërmaaneel baayam, waaye xam na ngërmaaneel mboolem mag ñi àndoon ak baay fii ci Médina ak ci biti Médina. Muy mag ñi newoon fii, koo ci làmb rek gërëm na Cheikh Ahmad Tidiane. Soo demee ci bitim réew itam mag ñëpp gërëm nañ Cheikh Ahmad Tidiane. Yàlla may ko itam ni mu amee ngërmaaneel baayam Cheikh Mawlana Cheikh Ibrahim, amee ko mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak baayam seen ngërmaane, noonu lu ko Yàlla mayee mu am ko ngërmaane ay magam ak ay rakam. Alaaji Abdoulaye ku ne xam na ne gërëm na Cheikh Ahmad Tidiane lu wet ba ba muy dem sax njabootam moom la leen bàyyee. Cheikh Ahmad Daam itam gërëm na Cheikh Ahmad Tidiane. Rakam yii fi nekkat ñoom ñëpp gërëm nañ Cheikh Ahmad Tidiane, muy góor ñi muy jigéen ñi. Kër maam Alaaji Abdoulaye nag mu def ci loo xam ne kenn mësu ko cee def, ndaxte ni mu jëlee kër maam Alaaji Abdoulaye Niass delloo si xaal leen pour ñu nekkaat benn ba kenn su xewlee ñëpp taxaw ci. Cheikh Ahmad Tidiane loolu ci loxoom la ko Yàlla jaarale. Rawatina dox bi mu daan dox su kenn xewlee ci pays bi rek ci ñeseen ñi, mu taxaw ci taxawaay boo xam ne dafay mel ni bis boobu moom moo ko moom. Moo tax ñun damay wax ne ñu ngi soog di ñàkk baay, ndax moo taxawoon taxawaayu baay yi, taxaw taxawaayu mag, taxaw taxawaayu xarit, taxaw taxawaayu sëriñ. Bëri na loo xam ne ci pays bi fii nii Cheikh Ahmad Tidiane taxaw na ci. Xam nga ñu bëri ñu ngi dégg gàmmu Nigéria, gàmmu Nigéria, te xamuñ nu mu soqee ko. Gàmmu Nigéria nga gis ni mu nekk ba ay millions millions di ko fekkee, ci néeg su ndaw la newoon, te Cheikh Ahmad Tidiane moo joxe woon ndigal bi. Ku ñuy wax Tahir Aboubacar, nga xam ne alhamdulilah, yal na ko Yàlla may wér, may ñu ko ñun ñëpp, ba léegi moo doon président yi Majmul Ahbab, ak ku ñuy wax Maalam Mukayla, ak ku ñuy wax Maalam Ousseynou, ak ku ñuy wax Alaaji Abdoulaye Ñame. Yàlla dimbali leen ñu ànd ak ku ñuy wax Amsa Garba, moo doon goro Sayda Mariam mii, moo leen doon dimbale. Bis bi njëkk jàngee kaamil pour def màggal bisi baay bi, defuñ ko ci néeg bu em nii. Loolu mooy màgg ci ndigal Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane, di màgg ba agsi ci ay millions yi millions yi nit. Ñu bari xamuñu woon loolu. Lagos lañ ko njëkk a defee. Ñun ñu ànd ak seen Cheikh keroog man njaam su xeebu sii man la Yàlla may ma dem xat mu kaamil ba. Ñi defaat ko ma teew fa man Bachirou Cissé, Moustapha Cissé, Baye Cheikh Nasir rahmatullahi alayhi, Pape Mahmoud. Ñu defaat ko gën koo yaatal, defaat ko yóbbu ko Kaduna, muy màgg ba agsi bi. Loolu lépp ci ndigal Cheikh Ahmad Tidiane. Cameroun bu ñuy def gàmmu Cheikh Ibrahim, ci Cheikh Ahmad Tidiane ci la bàyyi ko. Tuddee gii ñuy tuddee gàmmu Baay gi ci Taïba Niassène, di ko tuddee doomi Maam El Hadj Abdoulaye Niass, ci Cheikh Ahmad Tidiane la bàyyee ko. Kon yokk gi mu yokk Médina, yéen ñëpp gis ngeen seen bët. Ni mu tabaxee fii ay këri gan, nga xam ne bokkut ak bi nga xam ne moom la njëkkoon de, am na kër gan spécial boo xam ne suufam la, moo ko moom, mi ngi fii Daara Rahmati, yéen ñoo xam ngeen, gis ngeen ko, muy ñetti étage wala ñeenti étage, ak bii nekk ci boor kër Macky ba pare kër gan gu mag gi soog di ñëw. Soo demee Taïba Niassène tam tabax na fa këri gan. Soo demee Daaru fii nga xam ne tabax na fa lu ne la fa def, def na fa këri gan, def na fa jumaa, def fa école, def fa lu nekk. Ñaata hôpital la tabax? Ñaata nit la yóbbu ñu dem bitim réew jànge? Moo xam njàngam français la, moo xam njàngam arabe la. Ñaata nit ñoom mokkal alxuraan ci ay daaraam? Ñaata nit la dimbale pour ñu xaji Màkka? Ñaata nit la dimbale pour ñu samp kër? Ñaata nit la faj ñoo xam ne mënuñu woon a faju? Damay wax ne Cheikh Ahmad Tidiane nday ji Cheikh la woon, dafa tëddoon rek def taanaay, ku ñëw mu defal la lam la war defal, te du bëgg sax ñi xam ne moo la ko defal. Moo tax Yàlla mayoon ko ñëpp ko bëgg. Ma wax ne Dëgg la, doomi Cheikh Ibrahim la, jëfee ko, waxee ko, waaye nag am na ci loo xam ne moom ci boppam moo ko may boppam, dëgg ko ci Cheikh Ibrahim ba jëfee ko. Ndax gis na ni Baay meloon ci nit ñi, gis na ni Baay amoon na njariñ ci doomu aadama yi, mu ne tànk yooyu sama baay awoon, man ci laay aw moom. Cheikh Ahmad Tidiane, man ànd naa moom tukki, ànd naa moom tukki ci réew yu fasanti ko, muy Gambie gii nii, muy Nigéria, muy Niger, muy Togo, muy Bénin. Waaye fuñ dem da ngay jàpp ne fii fa la Cheikh Ahmad Tidiane juddoo, ndax mbooloo mi niñ ko bëggee ak da ngay seet Cheikh Ahmad Tidiane, mboolem gan gu daan ñëw fii ci Médina ci jamono baayam, Cheikh Ibrahima daf ko yëkkati teg gan ñooñu ci loxoom. Daf na la teral ba nga rus yow, da ngay daw sax ñibbi dem si yoon. Naka noonu ci loolu la continuer ba nim sàngoo su ba dem génn àddina ni tey. Mboolem damay wax ne moo tax ma ne gan ñi danañ ko jooy, jirim yi danañ ko jooy, baay yi danañ ko jooy, miskin yi danañ ko jooy, ñi bëgg xam-xam danañ ko jooy, ñi sonnoon amuñ luñ dimbali ko danañ ko jooy. Daf lay jox ba pare di la wax ne la kañ nga fiy ñëwaat. Cheikh Tidiane da ngay ñëw fekk mu tëju, daf lay wóor ne bis boobu dafa amul xaalis, waaye bu amee dafay ubbi buntam yëpp ne ngal ngalaaral, nga gis ko rek muy ëf ba kanam bi rek, ku ñëw rek mu ne diw jox ko nangam, diw jox ko nangam, diw jox ko nangam. Man am na ci loo xam ne sama loxo bi la daan jaar ci ay ndimbale yoo xam ne man maa ngi ko bind ci ay liste, te li may wax ñu bëri fii ci Médina seede lañ ci. Te Cheikh Niang mi nga xam ne ci xale mi la bokkoon seede la ci, ndax waxtu ko daan def man maa ñu daan ànd, mu di ko def ci biir mbokk gi te bëggut kenn xam ne mi ngi koy def. Loolu nag su fekkee ne Yàlla def na mu dund ci dund boobu, dund bi yëpp ci loolu la ko def. Waaw, su bàyyi amaan gan gum fonk, Cheikh Ahmad Tidiane la koy moo koy dalal. Kon nag ñu ngi sant Yàlla, dëgg la, li ñuy xalaat ci moom rek mooy wéetaay bi. Wéetaay bi dafa neexoon pour nag ku mel ni moom, ku sañoon, su sañoon, suñ sañoon mu nekk fi ba ca kanam a kanam, ndax wax dëgg Yàlla xatu fi. Waaye nag Yàlla moom moom lim jël, moom moom li fi des itam. Kon li ñuy wax rek mooy dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla dimbale ko, dëkkale ko ak waajuram wu tedd wa, te itam Yàlla desal barkeem ci ñun, Yàlla desal barkeem ci ñun. Te bëri na relation yoo xam ne dox na ci diggante pays bii nii ak ay réew, moom moo ko doxal. Yow Cheikh Ahmad Tidiane, mboolem ambassadeur yi du xam ne ñoo nekkoon Sénégal ñëpp xam nañ ko, te ku ñëw dana la teral ba nga rus. Moo tax gis nga dalil bi fi mu ne, boo demee ci internet bi ñëpp nga yónnee ay njaal, moo xam ay imaara lañ de. Barki démb rek dégg ko TV5 mi ngi koy tàgge tàgge bu rëy di wax ne Sénégal ñàkk nañ, tariqa Tijaan ñàkk nañ, jullit yi ñàkk nañ, ndaxte Yàlla daf ko mooy dafa am relation waa France yi, Belgique, Italie, ñëpp la amatoon relation. At mu jotaan waxtu wii ne daan gis tubaab yu jógee ko bitim réew ñëw kër dem daaru toog fa lu mat semaine wala 3 fan di dimbale nit ñi ci ay dundu, dimbale nit ñi ci ay faj ci anam bu ne. Loolu yëpp ci loxoom bu tàllal loxoom la. Wax dëgg Yàlla, dëgg-dëgg dañuy wax rek ne métti na ci xol, waaye nag duñu wax mukk lu naqadi Yàlla. Ñu ngi koy muñ muñ bu rafet, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla barkeel njabootam gannaaw. Te ñun bu ma waxee barke njabootam du paasi woon ñun ñii, ndax ñun ñëpp ñun toppam bàyyi mi yëpp ñooy njabootam, ñun ñëpp ñooy njabootam. Moom xajal too seen lu tuutoon. Waaw, ña nekkan ci këram ga, ña fa doon ay doomam ñu néew lañ, ay doomam ñu néew lañ. Waaw, te man xam naa ci dara, am njariñ ci jaami Yàlla yi. Soo ñëwee rek fekk ko, boo ko waxee nangam, ah sëñ bi diw day xaaja na ndimbal, mu ne ah, mu ne waaw, ci saasi bu fekkee ma nga fa la koy def. Kuñ téye nga am problème, mu jóg taxaw ci taxawaay bu rafet, bu jaree mu oote mu oote, su jaree mu jóg ak tànkam mu jóg ak tànkam. Ñaata yoon la ko def ay taalibe ak ñu dul taalibe. Kon nag maa ngi koy jaale mbokk taalibe yépp. Damay wax rek ne ah Yàlla day jël ko, kenn mënut a xëccoog yow, waaye nag xam nañ ne soo ñu ko baaxaloon dem day du wàññi dara. Waaye nag ñi ñaanal ki nga xam ne moo toog palaasam tey, muy Cheikh Mahamadul Mahi Ibnu Cheikh Ibrahim, muy borom xam-xam bu rëy, Di ko woyof ku def àddina muy dara. Tànk yi nga xam ne ay magam ci lañ jaaroon, ñu ngi ko ñaanal Yàlla, Yàlla gën koo jàppale, gën koo dimbale, ndax xam naa ne am na bëgg-bëgg bi te incha Allah Yàlla dana ko ci dimbale. Ndaxte effort bi mu njëkk a def rek mooy nga seet école arabe bi ni mu ko téye, nga seet alquran ji ñaata at mi ngi firi alquran, di ko tàmbali ci Baqara ba mel ne jannati wa naasi. Waaw, loolu itam sant Yàlla la. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla taxawu ko te dëral ko ba projet yi nga xam ne sosoon nañ ko ci dëkk bii nii, Yàlla may ko mu xàggale ko ba sosaat yeneen ba xàggale ko. Loolu lañ ko ñaanal Yàlla. Parce que nag mbiram Baay Cheikh Ibrahim amul tànk gannaaw de, tànk kanam la am, continuité la. Kon nag ñun ñëpp, taalibe yi, soppe yi, na ñaanal Cheikh Ahmad Tidiane, Yàlla dëkkale ko waajuram. Ñu ñaanal itam Cheikh Mahamadul Mahi mii nga xam ne tey moo toog ci sees Cheikh Ibrahim, tey mooy xalifa Cheikh Ibrahim, Yàlla sàmm ko te may ko wét te may ko kattan ba lépp loo xam ne bëggoon nañ ko ci pays bii nii, muy cokkum jumaa jeeg école yeeg lépp, Yàlla jaarale ko ci loxoom ba mu sotteeg jàmm. Ñun loolu lañ koy ñaanal Yàlla. Maa ngi ñaanal mboolem toppam Mawlana Cheikh Ibrahim mi, di jaale beneen yoon mboolem fa Maam Alaaji Abdoulaye Niass bi yëpp, suñ kër yi ñëpp, suñ mag yi, maa ngi leen di jaale. Maa ngi jaale mboolem kibaaru muqaddamin yi, maa ngi jaale imaam Cheikh Ahmad Tidiane Aliou Cissé ci nijaayam ji nii, xaritam bii nii, soppem bii nii, di ko ñaanal Yàlla moom te Yàlla may ko wét, yàggal ko ci kanam mbooloo mi, ndaxte nit ku baax la. Di ñaanal imaam bu Yàlla dimbale ko, Yàlla samp ko, dëgër gën ko dëgëral. Maa ngi ñaanal itam rakkam ki nga xam ne mooy wax ci turu xadara bi, mooy Cheikh Mouhamadoul Mahi Aliou Cissé, di ko ñaanal Yàlla ak seen mag Mouhamadou Cissé ak mboolem imaam yi xam ñoo nekk ci jumaa ji, Yàlla yàggal leen suñ kanam, Yàlla dimbale njabooti Mawlana Cheikh Ibrahim, te su ma ko waxee mooy ñépp, Yàlla gën ñoo dimbale, Yàlla yàggal yéen itam. Yaa ngi leen ñaanal Yàlla, ay ndaw ngeen, Yàlla na leen Yàlla jàppale, defal leen jàmm, may leen barke, seen li ngeen nekk ni Yàlla def ci barke ba ñëpp di ci jariñoo. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Wax ji lépp lu ci jub ci Yàlla la, lu ci dëng ngeen xam ne doomu aadama rek la. Wa axiru dawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.